Leb. Caméra da nga koy leb, lampe caméra bi da nga koy leb, siis bi nga toog da nga koy leb.
Mais comment atténuer leb gi? Parce que ñu bëri dañuy wax naan Sénégal li mu amee ci ressource, manqué woo naaj, manqué woo ndox ak suuf si la Yàlla may mu barkeel lool, ba tey ñuy wax waxi gaz, waxi pétrole. Ndax mën nañ séntu tey jii ni ñu mën a atténuer effet bi tey? Ban xalaat nga ci am?
Loolu amul. Loolu gis nga loolu, excusez-moi sax ma wax baat boo xam ne baat bu déplacé la. Mais loolu, ce n'est que la pensée des imbéciles.
Déet waay.
Le monde ne fonctionne pas comme ça. Arabie Saoudite sax dafa endetté. Jëlal léegi sa téléphone, defal endettement Arabie Saoudite, nga xool ñaata la. Xam nga Arabie Saoudite, ñun xam nga ñun li ñuy pompé ci pétrole ci benn at. Xam nga Arabie Saoudite ci lan lañ koy kiiwee? Ci 50 heures. 50 heures la ñuy pompé loolu.
Daanaka 2 fan. 48 heures bu matal 2 waxtu.
Waaw, bu tegal ñaari heure.
2 heures.
Voilà, parce que ñoom chaque jour ñi ngi pompé, xam nga ñaata? 13 millions de barils. 100 000 barils boo ko yóbbu dóoree ci 13 000, 13 millions. Donc y a 130 fois 13 millions. Ñun lu ñu pompé ci benn bëccëg, ñoom dañ koy pompé 130 fois. Te seen population 15 millions la ñu ëppee Sénégal kii ci au point de population. Dañoo amee bor. Defal endettement de l'Arabie Saoudite, wala di Qatar boobu, wala Émirats arabes unis, wala réew mu la mën a neex. Angleterre, ma ne Amérique du mooy réew bi gën a riche ci àddina? Doo xam nga ne moo ëpp bor ci àddina?
Waaw, kenn werante.
Ah, jeex na. Xam nga Japon ñu ngi ci ñaata? 297% du PIB. Xam nga loolu wala xamoo ko woon?
Non, boo mu ci dollee ma jël.
Déedéet, maanaam li nga dégg rek. Maanaam li ñu am leb nañ ko ñetti yoon. Bu ñu amoon dërëm ñi, seen bor 3 dërëm la. Bu ñu amoon junni, seen leb 3000 la. Su fekkee ne million lañ am, leb na 3 million. Waaye ñun nag dañu ne su fekkee ne am nañ million, leb nañ 600 000. Par léegi c'est la norme mondiale. Norme mondiale bi mooy kaay leb, boo lebul bokkoo. Ji nga man mii di wax ak yow. Caméra bii tey, bu doon dama ko leb ci banque bi, amul benn banque ci Sénégal boo xam ne dama ko lebal. Xamul tax?
Lu tax?
Je suis un inconnu bancaire. Banque xamuma, parce que mosuma faa leb. Te banque yi, boo amul dossier crédit, duñ la xam. Lu dëgg. Pourtant sama kër gi lebuma ko, sama oto lebuma ko, sama yeneen kër lebuma ko. Samay revenu ci sama liggéey lay jóge, te lu leer nañ la. Man rek maa mën a toog wax ne li may am fii la jóge ak fii ak fii ak fii.
Ah bon?
Waaw, te toujours ma wax ko.
Ah.
Waaw, te 50 ans ngi nii may wax ne yoraluma kenn bor. Ku koo xam ne yoral naa la bor, génneel kayit gi woon ko journaliste ñu génne ko.
Kon
du yàgg mukk ba ne la waxal, bu dee amee ne sa xarit la wala xam nga ko, na ma fay. Mosul am te du am.
Kon li ñenn ñi di wax que vous êtes l'homme le plus riche du pays, ndax dëgg?
Non, je suis pas le plus riche du pays, mais c'est-à-dire que je ne mendie pas.
Mais noo mën a amee secret de vie boobu noonu, musoo leb te teewul la ba tey yaa ngi sant Yàlla? Te c'est très difficile d'avoir un homme d'affaires boo xamante ni du leb, kilifa gi.
Sëriñ bi, ñaari oto bu ñu génnee tey ci benn usine bi, benn bi chauffeur bi dem dóor ko ci benn taax wala ci benn garab, oto ba yem fa, waaja yem fa, oto bi ci des 20 ans après ñu fekk mi ngi ñu ci dox ay soxla. Du ca oto ya, du ca usine ba, du ca marque ya, ca dawalin wala. Man dama choisir ne du ma leb, lu ma am nag doyloo ko. Toll naa jamono aw ma sax néeg mu ma fanaan, maag sama soxna, doomam yaa ngi nii. Ñuy fanaan ci ron garab fee ca Lagro ca ñàgg ña seen. Loolu ma fa yóbbu, ñàkk ma fa yóbbu, mënumaa fay lu yaas te bëgguma luy kër jàmbur weer dee may na kanakal wala mën naa soxla waxal ne nekkuma fi. Waaw.
Loolu dund nga ko?
Waaw, bu baax. Mi ngi fii ñu téere, dama ko bind téere. Samay doom a ngi nii, ñooy samay seede, ndax ñoo fa nekkoon ak man.
Amoo dara dara dara?
Dara dara dara. Néeg moo fa naan awma ko.
May fanaan ci ron garab yi, loolu waa ñàgg xam nañ ko, boo nañ ko laaj ñu wax la ko. Ñàgg du dëkk bu ndaw, ñëpp a ko xam, du lu may nëbb, jaar jaar la, du dëgg. C'est-à-dire que nit ki, man li ma ñun ñëpp suñu yaay mooy suñu première école, mooy li nga am na nga ko doyloo te yem ca. Bu ñaar bul ko laal, alali jàmbur ak jabari jàmbur. Mu ne ma jabari jàmbur jooju sa rakk jaa ko dàq te liibar na, te boo laajee jabari jàmbur nu mu tudd ñu fetal la wala xaj na ca wala ñu yem la paaka, te boo laajee jabar ji, rakk ji, ñu ne la yegg sil jënd la boisson, nga ne la ñu ne jabar ñu ne yóbbaaleel, te kii dàq te amul benn risque, loo jëlee risque. Même chose alali jàmbur, da ngay fii ñu dóor nit sàccee fekk 1000 francs la sàcc wala benn butéelu limonade wala benn potu sardine, te nit a ngi yore ay milliards di dem yoonam te kenn du ko dam ne ko foo ko jëlee ak nu mu demee. Addina bi ay choix la, li ñuy wax hygiène de vie. Man mën naa man tëdd ci perron bi du dara ci man, ndax man ci gis nga bi ma njëkkee dem France avril 1962 war a jàll dem Tunisie, transit bi ñu dugal mu hôtel ci aéroport bi, jox ma néeg, ma tëdd ci lal bi, tëdd tëdd pendant 3 heures de temps mënuma nelaw ndax lal bu nooy, matelas bu nooy mosuma koo xam, ci suuf laa daan tëdd. Ma tëdd tëdd mënuma nelaw, ma jóg dugg ci douche bi, gis ne am na serviette yu mag yooyu ñu joxe ci kii, ma lal ci benn tëdd nelaw. Bi ndaw si xëyee, hôtesse bi ñëw fëgg fëgg, uyuma, mu indi kéré master kii bi ñu ubbi. Bi mu ñëwee ci douche fekk maa ngi ne dafa yuuxu ne il est mort, il est mort. Du ma il est mort, damaa tàmm loolu booba lu nooy rek, man ci lu dëgër laa xamoon, ci loolu laa juddu, ci laa màgg, doomi daara laa. Man affaire confort du sama problème. Sama baay sax bu la daan ñaan alal, ñaanal alal, dafay wax ne yàlla na ko Yàlla def ci sa loxo te bu mu ko def ci sa xol. Man alal nekkul sama xol, amul dara loo xam ne confort mënumaa tere nelaw, alal mënumaa tere. Man lu ma Yàlla jox rek ma jël loola.
Mais réew mi, dogguma la, daanaka régime gu ñëw rek mal gouvernance bi dafay jéggi dayoo ba reddition des comptes bi régime bi woote sax mi ngi dox di wéy te nar naa gën a compliqué ndax alal ji ñu jël ci sunu gafak ak réew mi dafa bëri. Lan moo ñu yóbbee tey jii nii dund gi nu mel tey? Lan mooy sa recommandation ci régime gi fi nekk?
Non.
Ngir mal gouvernance bi wàññi.
Non, da ngay remonter ca kaw. Ñun tubaab yi dañoo jëkk a jox def jaam, di ñu yóbbu di jaay. Ñañ jaayoon suñu bokk lañ. Ñun ñooy jaam ya demul, ñoom ñooy jaam ya jàll. Du loolu mooy cosaan bi. Est-ce que yow xam nga ne Fuuta gii, est-ce que xam nga ne moo ëppoon ñay ci Afrique yépp? Xamoo loolu?
Maa ngi koy doog a dégg.
Tey jii boo waxoon amul benn tukulóor bu mos a gis ñay ci ñiy dund, wala sa baay gis ñay, wala sa maam gis ñay. Dañ koy fàttali ko daal ci bu ñuy woy ñu ne ñiiwo alaa gay naa ko, mooy ñiiwo mooy ñay. Ñu ne ñay amul sàmm ndax mooy sàmm boppam. Loolu moo ca des. Or Podor gii ñaari yëf la boole. Benn bi ay Podor lañ fa daan jaay, ay njaq yu fee dell ak ci pipit. Xanaa xamuloon ne alali Mansa Moussa ji taxoon wu njëgu wurus rës pendant 400 ans fii la jógee, ci dëkk bu ñuy wax Ngalam, dëkk su tuuti la su ne ci wetu Bakel. Fa la wurus yi daan di ngeen di dajaloo, maanaam pépite yu mag, pépite 1 kilo 300 grammes, nangam nangam. Alali Mansa Moussa jëm ajee woon ñu di ko soow. Sénégal gii la jógee. Ñu jël urus yi, ku ko yóbbu? France moo yóbbu Daakaande ji. Moo tax Rio de Sénégal am. Mooy li may expliqué woon ci entrée en matière. Dégg nga, ñu jël après ñu jël nit ñi jaay. Bi ñu ñëwee Sénégal, gis nga tey fi gën a nekk au nord du Sénégal mooy la région de Louga. Ñu nga région boobu Moo gënoon a naat Casamance actuelle. Lépp Sénégal yëpp forêt la woon, dégg nga, bari ay lac. Sénégal y a eu plus de 10 000 lacs.
Sénégal gi.
Waaw, et au moins 10 de 1000 rivières permanentes yoo xam ne du ngàcc noor, du ngàcc nawet. Ñu jëlee gerte gi Indochine, indi ko, jox ko tubaab bu ñuy wax monsieur Arens, mu bureau ca Louga, di ko jaay. Mën wax ñu naan aérien ji ci turuwaa ji la, monsieur Arens ca la jóge. Monsieur Arens indi jiw wi, ñu ne léegi nañ gor garab yi pour mën a ji gerte gi. Bañ ko créé defee désertification am, léegi amatuñuy garab. Garab yi mu ngoon au nord, léegi au sud mi ngi waaj a jeex. Loolu ci njaam gi la bokk, détournement bi ci njaam gi la bokk. Dégg nga bërki démbu naaru Beyrouth boobu doon fi nekkoon fi dunguru ñoom Chirac.
Bourgi.
Waaw, ah waaw.
Robert Bourgi.
Waaw, mu ngoog. Waaw, kooku du dafay wax ne ñoom France gële seen président yi, suñ président yi ñoom la ñuy wax ne sàcc leen jox ñu ko amul lu mooy salaire. Bu la président France ne la ñaata nga may jox, néew la sàccal jox ma, ñuy sàcc di leen jox. Mu tudd ñu ko doon fekkee, ñi doon tee cartable yeeg ñi koy xool ak caabi jeeg code bi nangam la, bu ñu ubbi ko muy nangam, te benn président mucc ci. Kon malversation bi ci njaam gi la jógee, ci colonisation bi, ci tubaab yi.
Ba kañ nag?
Ba ñuy nekkee ñun nekkaguñ, ñun nekkaguñ suñ bopp. Ñun ba fii ñu toog, buum yi dañ koy gisul rek. Parce que mbaam ci baat bi nga koy defee buum, ñu seet ko mu topp la. Tubaab yi nag ñoom buum gi ci biir sa yuur gi lañ koy takkee, foo kii ñu topp la. Mi ngi mel ni téléphone bi nga yor, kenn gisul fil gi, waaye li fil di jëriñ mi ngi ci téléphone.
Mais rafet nga njort ci régime bi? parce que nee na Régime bi nee na rupture.
Foo dem ñu xam ne yaa nga fa. Dama ne boo duggee sa douche ci sa kër, xam nañ ne yaa ngi sa douche sa kër, xam nañ la ngay def. Kon yow muccago. Waaw, ñun bu dee muccaguñu, melaguñ nen même sax. Damay wax rek leen na nañu nekk man lii sama habitude mooy faram fàcce ko rek, ça passe ou ça casse.
Nu ñuy def ba mucc nag?
Sëriñ bi, olof du dañee bala ngaa ne naam ne fa. Dañ fee newul, ñun newuñ fi, ndewuñ fi, tubaab yi ñoo finte.
Non, régime bu bees bi moom posé nañu ay
Régime bu bees bi tubaab yee leen moom.
Gis nga Bassirou Diomaye li mu wax, maanaam troupe base militaire française yi, troupe française yi jóge gi ñu fa war a jóge, la xewoon mbirum Caaroy bi ak la ca xew yëpp, tey war nañ mën a rafet njot avec ce nouveau régime
Sëriñ bi, dara gënta benn gàccee gënta rëy ñuy teral mercenaires yi tubaab yooyu nga xam ne tubaab yi leen taxoon di xeex, di jaay seen bakkan. Ñoom la leen tax a dee mooy xaalis bu ñu leen war a seen sangi tubaab yi waroon a fay te fayuñ leen ko. Waaye deewuñ ngir Sénégal, jéemuñu rey tubaab pour que tubaab yi génn Sénégal. Ñoom Sénégalais yi fi dee yëpp ñoo leen rey. Xare Paate Badiane, sama ba ki jur sama baay ci la bokkoon, ànd ak Maba Jaxu Ba ba ñuy dajeeg Pinet-Laprade. Sama maam sax xeex na ak beneen tubaab ñeex capitaine lieutenant Le Cléré ca Kaolack, ca lycée Alaaji Abdoulaye Niass ba, foofa la doon xeexee capitaine Le Cléré. Xeex boo woon ci Samba Sadio contre borom wudoo Madiou, bàyyi Limaamu Laay ca la bokkoon, moo doon loxo borom wuro Madiou ak Amari Ndaak Seck mi nga xam ne moo sanc Canaba. Espace mooy tirailleur sénégalais, mooy les soldats de Thiaroye, ñooñu ñëpp benn affaire bi la.
Non, soldat de Thiaroye, cause bi ñu doon défendre dafa noble.
Déedéet.
Dañ leen a bañ a fay seen Ñu daal leen boom.
Déedéet. Waaw, d'accord.
Waaw.
Déedéet, boo muñ leen, ñoom dañoo ànd ak tubaab yi di leen reyloo, kuñ ne na ko rey.